Yi nga xam ni jël nañ ko muy sept mesures pour mën a stabiliser li nga xam ni moom mooy année académique. Comme ni ko waxee, gis nañ ni année bi moom toujours dafay am ay chamboulement, jafe-jafe. Toujours li ñuy wax mooy sauver nañu année bi. Mu nekk loo xam ne ndam la ko gouvernement bi fi jógee defoon. Beneen aspect muy Alioune Tine, li mu wax ci wàllum li nga xam moom mooy ci république des juges bi ñu wax, li mu wax président Diomaye mooy bu la kenn teg pression, ndax mosuñoo gis fenn foo xamante ni loolu da am na fa, muy république des juges bi nga xam ni. Baye Moussa, en tout cas ñaar yooyu la Vox Populi daal di xëyee.
Waaw, xam naa Khalifa, beneen bi rek muy wàllu njàng may njàngale mi, da ngay gis ni lépp day wane ni lenteur administrative yi daan am, nga xam ni bu dee mbirum jàngalekat yi la, soit que war na jaar ci ministère yu bari, xëy na door a ñëwaat ci ministère bi mu concerné, mu door ko mën a valider ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi. Lenteur yi ci daan am ba waral enseignants yi ak jàngalekat yi di dundoo jafe-jafe ak di yëngu, di yëngal, di grève, soit que état bi da ko bañoon a def, wala dañoo jëloon seen train de vie li ñu waroon orienté ci angle boobu, jël dugal ko feneen, di taf yëngal yooyu ba àgg ci ñu naan gars yi foog ñu dem ba bras de fer ak ñoom ba toll fenn fii, ñuy door di indi ci table ji négociation pour mën a sauver année bi. Khalifa, da ngay dégg décision yi nga xam ne tey ministre enseignement supérieur wax na ko ci fi mu toll nii, rattrapage yi nga xam ne tey bëgg nañ ko def ba année bi dina tëj heure bi mu war a tëj, ubbi heure bi mu war a ubbi, nga xamante ni lépp lu jëm ci ay li nga xam ne mooy lu ñuy rattrapé waat ba du déborder, dinañ ko jéem a gérer. Étudiants yi nga xam ni ay nouvelles bacheliers lañ, bu ñu ñëwee dinañ leen orienté te dootuñu am ay jafe-jafe. Loolu nag da ngay gis ni dal na xel ak li nga xam ne mooy signature yi nga xam ne syndicaliste yi doon toog ak ministre bi nga xam ne mooy Moustapha Guirassy. Da ngay gis ni ñoom ci seen bopp satisfaction bi ñu wax ne am nañ ko. Accord yi ñu signé ak li nga xam ni ministre bi jël na ko comme ay décision ferme, fajal leen soxla yooyu. Khalifa, yooyu depuis ñaata at ay doléances yu tegu woon ci kaw taabal ji la, moo lay wan ni maanaam il fallait que débat bi ñu koy orienté ci l'essentiel bi, di ci won Sénégalais yi li gars yi di liggéey, li nga xam ne tey pourquoi lii doon traîner ay at, est-ce que jaroon na muy traîner at at, lu tax mu doon traîner ay at, bañ a gindi dugg ci yenn polémique yi, parce que tamit njàng meeg njàngal mi daal njort naa ne Khalifa, ñaar ñi ñu ko dénk dinañ ci am ndam, parce que jéego yi ñu ci tàmbalee dox, il fallait que ñu gën cee dem ba ci kanam rek. Te it benn lam du yëngu. Ñoom la, jàngalekat yi la, donga daara yi.
Voilà.
Faaw kenn ku ci nekk da ci jouer rôle bi nga xam ne tey mooy patriotisme.
Voilà, justement grand pape, comme ni nga ko gisee, mu mel ni ay changement mu ngi commencé am ci système éducatif beeg yu demee noonu.
Maam Khalifa, nañ santaat Yàlla bu baax. Xam nga Yàlla bu la joxee njiit boo xam ne day xool li lay faqatal mu di la ko puusal, di xool loo xam ne nii aman daal daf la daan gàllankoor, mu dindil la ko. Nañ ko sant Yàlla bu baax a baax. Parce que lenteur bi, c'était partout, dans tous les secteurs. Gouvernement bi amul benn décision boo xam ne dañ ko daan jël def ko à la minute, respecté ko comme ni ma neex. Maanaam ñu fi nekkoon, lu waaye neex def lañ fi nekkee woon. Ñu ne bu ñu ñëwee commencé nañu xool, di segg, di seggaat, di defaraat, di xool fu rëq ñu jubbanti ko, di xoolaat, di defaraat du baax, parce que dafa am loo xam ne tamit tey, maam Khalifa, nit ki boo leen bokkee mbir, ñi fi nekkoon doon yàq, yow nga ñëw di defar, defaral te gëm jubal dem si yoon, te xam ne foog nga dégg ñu wax, foog nga dégg mu am ñuy wax, mais lenteur bi daf fi, maanaam daf fi saxoon lool. Ba ñun demoon nañ ba yaakaar ne sénégalais yaakaaroon nañ ne li du fi mën dañ, mais comme Yàlla indi ñii nag, ñii te ñii ñu ngi koy defaraat di ko jubbantiwaat, danañ Yàlla defal jàmm.
Voilà, justement Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, en tout cas éducation bi mu ngi noonu, am na ay mesures yu ñu teg pour bëgg koo am ay coppite, mais ndax est-ce que dina nekk lu yomb pour mën a stabiliser li nga xam moom mooy année académique?
Ñi fi nekkoon, li ñu fi yàq dara lañ fi mënta changer, Khalifa, mu yomb. Dafay laaj rek ñu gën a doubler effort waxtaan ak ñi nekk ci secteur bi. Moustapha Guirassy xam na secteur boobu. Nekk na itam nit ku sincère, nekk na nit ku dëggu. Donc bu continuer waxtaan ak ñoom, mën na am solution par rapport ak li nga xam moom la ñuy xaar ci ñoom. Am naa ci espoir. Parce que ñu bëri ci ñi nga xam dañu amoon position bu bëgg ñu sellal njàng mi, ils sont tous des patriotes. C'est-à-dire fii booy, il faut ñu jële fi ay gis-gisu ay socialisme, ay gis-gisu ay libéral, ay gis-gisu ay républicain, appellation européen yooyu, occidentaux yooyu nga xam dafa caduc, ça n'est pas compatible ak ñun suñu société. Ñu dund li ñuy wax le patriotisme. Dërëm gi du génn gaal gi. Mbay ci sa wewu tànk. Sarax jëlalu dëkk. Yiy meññee ci dëkk bi, ñu lekkee ko ci dëkk bi, Génn dëkk bi ci ak ndóol ba ñu àbbaani lenn. Te loolu jàngalekat yi ñoom ñoo ci ëpp, ñoom ñoo ci nekk toujours. Donc am naa espoir ci ni bu ñu amee jotaayu waxtaan, ñoom ci seen bopp mun nañu proposer ay solutions yoo xam ne xëy na am na lu ñu dul dund. Ñëpp xam nañu ni salaire u jàngalekatu Sénégal dafa tuuti. Ñoom itam li ñu laxas lépp ci ay indemnité bi, indemnité sëqët, indemnité socc, indemnité tawat, yooyu yëpp nañ ko écarté. Ñu tënk ni dañu bëgg suñu salaire ëgsi fii. Ñu dunde noonu. Li ci des, école privée yi mel ni tablette nen yu ñu tas ci dëkk bi, ñu xool nu ñu ko mën a régler. Chaque Sénégalais a le droit de créer entreprise. Mais yëgul nag vraiment ci li nguur war a téye aussi, ñu tas ko ba mu mel ni palaatu beñe, fu la neex fu la neex sànni benn beñe aussi. Yooyu lu ñu war a bàyyi xel la. Ku jóg créer université, ku jóg créer benn école, ku jóg créer benn jardin d'enfants. D'accord, école du doy certes. Mais bu ñu néewal doole public bi, di gën a xañ état am njàng ci loxoy état la ne. État moo koy saytu. Bu fekkee daf ko libéraliser itam, dafay am contrôle bu ci am. Mais yow ki nga libéraliser ba noppi amel ko bor bu toll ci 15 milliards, foo koy contrôler pour wax ko li muy def?
Fenn.
Ba léegi université privée yi ñu ngi fayee ko seeni 15 milliards. Non, yow Macky Sall.
Yéeme na. Ne ko yéeme na, c'est
Te noonu la amee vision de démarche yi honnête. Dafa fa la daan ne léegi comme université yi mag yi dañoo fees, on va collaborer ak université privée yi nga xam ne xëy na du ñu sax am seen effectif, dañu am problème finance parce que du ñu am étudiants yu bëri. Maintenant ñu yàkkalee ni étudiant, nguur gi gàddu ko di ko fay. Xam nga loolu dafay nekk ndimbal ci nguur gi. Nga xam day am fu muy caser ay étudiant am. Ba noppi nekk ndimbal ci université bi nga xam ne daa bëgg am étudiant bu muy jàngale. Loolu neexul. Waaye tàmmuñu fay.
Am na ñoom de ay at a ngi nii jotuñ seen diplôme.
Tàmmuñu fay.
Ay at def nañ ko, jotuñu seen ay diplôme.
Ndax fay.
Ndax fayeekuñu waaye.
Fay, waaw.
Am licence ñu jox la attestation.
Xam nga vision, xam nga la vision est très nickel. Mais pratique bi.
Mooy problème.
Ah ouais.
Non.
Yéeme na.
Da ngay nekk kilifa yow sa école, ñu defal la bon, ñu wax la fay, nga ñëw benn inspecteur bu nekk trésor wala keneen ku nekk trésor di la këll këllee, parce que li ñu tàmm mooy yow li nga moom pour ma jox la ko dafa am lu ma ci am. Yow fii nii.
Yéeme na, man ko yéeme na. Maam Khalifa, ñu jàll ci nga xam ne mooy
Sans compter nag maa ngi alerté aussi Ousmane Sonko. Am na ay entreprises yu gagné ay marché pour construire ay édifices publics yu mag, ñu ngi bóof ci li ëpp ci seen xaalis. Te tabaxuñu benn mool.
Fii ci Sénégal.
Waaw.
Fii Sénégal.
Waaye yow fu mu doon fu dul Sénégal?
Ah, waxati na nag.
Encaissé seen genn wàllu xaalis ci chantier bu doon ay milliards pour tabax ay édifices. Te mool sax xoolal fa ñu gasoon suulaguñu ko.
Eh Allah.
Dañu bàyyi xel ci boobu, bàyyil ba côté boobu génn aussi.
Yéeme na, dagg nañ benn dossier bés tàq. Maam Khalifa, ñu jàll ci nga xam mooy Walf Quotidien, fan la ñëw ak ñun?
Walf Quotidien, mami, ñëw ci politique publique, comme ni ko waxee rek, am l'emploi parent pauvre du projet, loolu la ñu.